Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci ngeen bokk, maag gaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Alhamdulilah. Ndeke yoo ku mu neex nga bokk. Nuyu nañu leen, gërëm leen. Émission Ci ngeen bokk commencé na. Imaam Ababacar Sylla di si feggoog Baye Assane Mesere, ñu fas yéene waxtaane réew mi ak bitim réew, li nga xamal ne ni soxal na jullit yi, waaye li nga xamante ni soxal nañu, moom lañ fas yéene waxtaane. Bitim réew googu sax xam naa dinañ ko waxtaane, muy mbiri Màkka.
Waaw.
Imaam, Màkka, lan moo tax maanaam réew yëpp di waaj di dem di ko defee ji Màkka? Loolu incha allahu rabbi dinañ ci dikk. Tabaski gi, kan moo war a tabaski? Ndax góor la, ndax jigéen la, ndax da ngaa war a am soxna wala euro am soxna, ndax war na la? Danañ ci dikk. Dialogue bi nga xamante ni président bi woote na ko, ñii ni duñ dem, ñii ni dinañ dem, ñii ni dafa bëgg a yokk doole premier ministre bi. Maanaam du ko bëgg a yokk doole ba nga xam ne bu awee si tàpp bi, président Bassirou bu awee si lu xong loolu lii, premier ministre aw si lu xong li, duñ si am problème ndax loi bi may na ko. Bu yóbboo avion bi, premier ministre yóbbu avion bi, du si am problème ndax loi bi may na ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne loolu la président bëgg ñu yokk ko doole yi premier ministre bi. Am ñu ni ànduñu ci, am ñu ni ànd nañ ci. Assemblée nationale, seen taxawaay ci réew mi, loolu dinañ ci dikk. Waa sàmm jikko yi def nañ benn conférence de presse samedi, leeral yu baree baree bari. Lan moo waral conférence de presse bi, lañ fi leeral lan la, ak it bi ñu demee assemblée, ña leen recevoir, joxe nañ loi ba, ndax lañ leen wax convaincre nañ leen wala convaincre nañ leen. Loolu incha allahu rabbi danañ ci dikk. Waaye kii di Ismaïla Madior Fall it moo fi indi woon lii di brassard yi. Yàlla dogal na takkal nañ ko, mu nga dem toog këram, ndax daal nee nañu dañ ko doon jéem a ger, mu doon jéem a nangu. Loolu lañ ko kii, waaye nag ka ko doon ger moom mi ngi si kaso bi, ndax lañ koy toppee doy na waar lool. Kii nga xam ne mooy Ndeye Saliyet, moom it dem na, lañ ko doon toppee mottali na ko ba teg sax, jox leen ko ni leen garanti. Moustapha Diop nag suba la war a dem. Moom Moustapha Diop, ndeyu mbilli gi nga xamante ni mooy dàllinkoor gi, moom suba incha allahu rabbi la dara dem jàkkaarloog juge bi. Moom it ñu ngi koy xaarandi. Imaam, lii daal bokk na si liñ fi war a waxtaane. Bu neexee Yàlla, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo, imaam Ababacar Sylla, borom Malika.
Jërëjëf Serigne Assane, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Solution TV yëpp, di nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci émission bi Ci ngeen bokk, ndax ñun ñëpp ci la ñu bokk. Waaye nag di la jaajëfal ci taxawaay bi, macha Allah, di rafetlu tomb yi nga xam ne rangale nga ko. Ñaan Yàlla mu may nu nu yegle ko ci alhamdulilah rabbil alamin.
Waa imaam, lu ñu musta gis lañu gis.
Waaw.
Muy Sénégal yi, waxaguma la sax, ñëwaguma sax si mbirum sàmm jikko yi, wala xam naa ma xaar ba àgg ca rek, ndax damaa bëggoon a gis maam Sénégal yi koo wax mu naan waa sàmm jikko yi daal ñu ngi si li leen war, ay professionnel lañ, maam ni leen Sénégal yi defee si seen bopp daal, d'accord ak yéen ni ngeen di xeexe.
Waaw.
Xam naa incha allah rabbi day Màkka, lan moo tax réewi jullit yëpp war faa dem?
dinañ ci ñëw.
Xanaa amut fuñ mën a kii ak yooyu, am dem nga far force la rek?
Waaw.
Ak ñu war a dem.
Waaw, dem gi ndigal la. Wa adin fi nnaasi bilxajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafia lahum. Loolu waxi sunu borom la. Sunu borom moo woo jaamam ñi Màkk. Bu leen bu ko neexoon mu woo leen Jérusalem, su ko neexoon mu woo leen Dubai, su ko neexoon mu woo leen Japon wala Chine, wala mu woo leen fii ci Sénégal. Dafa tabaxlu ab néeg bu ñuy tuddee Kaaba, mooy néeg bu ñuul boobu ngay gis. Nee nañ malaayika yi ñoo ko fondement ci yenn borom xam-xam yi. Maam Ibrahim bâtiment bi la yëkkati, mais fa la fekk fondement bi. Bi mu ko tabaxee ba noppi, sunu borom dana ko woowal ma sama jaam ñi, ne leen nañuy ñëw di màggal si néeg bi. Secret ya Yàlla def ci néeg bi nag, moom moo ko xam. Waaye li wér te wóor mooy boroom xam-xam yi nee nañu Àddina bu doon ab terrain la, li ñuy tuddee milieu de terrain, fi bal bi di tege, nga xam ne mooy digg terrain bi, nee nañ ci àddina kaaba gi la. Ñaareel bi ci des, nii nga koy gis nii, nii mu sampoo nii, bu ñuy julli ñu jublu fa, dafa am ay leer yu fa Yàlla def. Leer yooyu chaque seconde, chaque minute, tiers nii lay def di ball. Li ñuy tuddee jet d'eau, nga xam ne da ngay gis ndox mi di def nii di sottiwaat ci boppam. Leer yi tout le temps mi ngi ball di def nii di sànni. Moo tax ñu bëgg ab jullit di jublu xibla. Buy jàkkaarloo kaaba gi, leer yi kaaba gi di dégager day dugg ci moom. Ab ñekk lay doon ci moom, di ko yokk ngëm-ngëm, di ko yokk pas-pas. Loolu ci sababu li tax buur bi naan ñu jublu leen kaaba gi ci la bokk. Du loolu kese kese, waaye ci la bokk. Leer yooyu muy ball, ku mu fekk yaa ngi jàkkaarloog moom, dafa bokk ci yim lay ñakk ci sa dënn, di yokk sa ngëm, di yokk sa pas-pas, di yokk sa imaan.
Dafa am ko fa nekk ku ñu siyaare?
Kenn nekkul ci biir néeg bi.
Kenn nekk.
Ab néegu kese la bu am ay sirru sunu borom.
Ay matériel dafay nekk?
Benn matériel du ca ne. Ab néeg la bu ñu tabax ke matériel bu fa nekk rek doomu aadama yi ñoo ko fa yóbbu. Xëy na waa Màkka seen bopp mën nañoo jël ay bagage yoo xam ne yu secret la, bokkoon ci yonent bi mbaa dara, ñu dugal ko fa. Mais Yàlla dugal loowu ca maam Ibrahima dara dara lu dul tabax néeg bi kese, nit ñu jublu ko jàkkaarloog moom. Waaw, mu di leen tëbb ay leer, di leen tëbb ay leer. Moo tax ñu ne sangu toogaay yi mooy toog jublu penku. Boo demoon ba nar a toog nii dafa dara, toogal jublu penku, mooy sangu toogaay yi. Lu dul da ngeen a nekk ay jullit yu cercle, su boobaa nga jàkkaarloog sa mbokk jullit yee ëpp doole. Kon kaaba gi am na doole, mais bi ko maam Ibrahima tabaxee ba pare, sunu borom dana ko wooteel ma nit ñi ñëw di ko aj si at mu nekk. Mu ne ko waaw.
At ba at la.
Waaw, at ba at lañ koy aj.
Ñuy dem nag, ñu ma gis ñuy lambar lambar rek dem na.
Waaw, loolu umra lay tudd, umra.
Umra.
Waaw, umra moom mën nga ko def ci biir at mi, bon, foo ko jekkoo, mais aj moom at ba at lay doon. Maam Ibrahima dëpp loxoom jublu nii, daan ne: yéen doomu aadama yi, ayuha nnaas, inna Allaha qad farada alaykum alxajja fa xajju. Sunu borom nee na farataal na ci yéen aj, ñëw leen aj si. Ñëpp ku nekk fam la fekk yaa ngi naan labbayk, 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 ak loo sori sori sori. Même ñu juddoogul nekkoon ci seen ndiggi maam, waxuma bàyyi de, seeni ndiggi maam fa la ñuy wuyoo naan labbayk. Képp ko waxoon labbayka di nga dem Màkk. Bi mu wootee ne Yàlla nee na ngeen ñëw aj si yéen, képp ku ne woon labbayka ak noo mën a def, même boo ko yorul, sunu borom dana sàkk ba nga dem aji Màkk, parce que bokkoon nga ci ñi waxoon labbayka ci sa ruux. Léegi nag aj googu nag, bu ñu ñëwee ci kaw, mu jublu fii wax ko, jublu nii wax ko, jublu nii wax ko, jublu ñeenti xibla yépp, mu woote fépp. Moo tax bu aj Màkka jotee xibla yépp ay ñëw. Sunu borom ne wa adin fi nnaasi bil hajj yatuuka rijaalan, digalal nit ñi ne leen nanu ñëw aj si kaaba gi. Mu ne boo wootee daañu la dikkalee boor bu ne. Boroom xam-xam yi nee nañu sax maam Ibrahima bi mu wootee dana Yàlla, ah, man sama baat kawewul, su ma wootee ñi koy dégg duñ bëri, parce que booba foofu àll la. Mu ne ko yow yaay wootee, waaye man maay jottali. Xam nga Yàlla ku mu jottalil mu jot de. Moo tax woote ba jot na fa àddina yam, fu nit fu ne ci àddina bi la nit di jógee dem di aji kaaba gi tey. Alhamdulilah rabbil alamin. Xéewal yooyu ak teraanga yooyu la ñuy dem di jëli. Ba pare dafa nekk barab boo xam ne boo fa taxawee loo ñaan Yàlla mu nangu. Kaaba gi dañ ne boo ne cëpp teg ko bët nii xool, sa premier gis kaaba gi, loo ñaan Yàlla nangu ko. Te boo koy door a xool dana am mboolem ñi fa dem ñëpp nee nañ jàkk, boo ne ko jàkk loo dëgër dëgër di nga am loo yëg ci sa biir xol, lu la vibrer, lu lay wan ne am na lu ne fii. Secret boobu Yàlla moo ko ci def. Moo tax sunu borom ne ñu nag lu mu gàtt gàtt seen dund, au moins def leen ko benn yoon bu ngeen ko mënee. Soo ko mënul nag dañ la koy teggil.
Waaw.
Waaw.
Léegi lan moo tax Màkka du segg te ñun suñ fii dañuy segg? Ndax maa gis ba foofu mën naa ko wax ab góor jigéen.
Waaw.
Xaw ma am soo xaw ma nu mu tuddati sax.
Waaw.
Mais day Màkka, day dem Màkka ak yooyu. Kon affaire yi foofa góor jigéen ñi ñëpp ku mu neex dem.
Ah waaw, mais góor jigéen du la tere nekk jullit. Góor jigéen, ab jullit boo nekkee góor jigéen du tee ngay jullit ah. Góor jigéen du la def yëfër de, da ngaa nekk ab jullit.
Amul acte booy def boo xamante ni du génn si diine ji.
Ah kay am na, mais góor jigéen du lu lay génn ci diine, mais bàkkaar la. Ab bàkkaar la.
Góor jigéen am na lu ko gën a ñaaw.
Ah waaw, am fa kay.
Waaw, luy génne nit ci diine. Yan ci Yàlla musal rek. Waaye boo gisee ku ko def, l'islam sanctionné la parce que dalaa jàppee jullit. Mais jullit nga nag, jullit bu suufee lool.
Bu suufee kay.
Waaw, jullit bu suufee sax, bu bono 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 bu gën a yées sax bàyyi ma.
Waaw.
Mais en tout cas
Léegi moom kooku bu wangu juute, wangu juute ba am lu mu demee.
Waaw.
Daal di siy dem moom ajam dana jàll.
Déedéet, déedéet, déedéet. Nit mënul jaay bu boppam, moo xam góor nga wala jigéen nga, pare dem ajee ji ko Màkka. Lenn am na. Bàkkaaru ñàkk aj doo ko am, wàcc na la.
Ah, wàcc na la.
Mais amoo aj.
Bàkkaar bi wàcc na la waaye amoo aj.
Bàkkaaru ñàkk a dem Màkka. Xam nga boo mënee dem Màkka, am kattan, am alal te demoo Màkka, bàkkaar la.
Yow dem nga Màkka?
Man demaguma. Amin yaa rabbi, xanaa nag ma ko ñaan.
Yow de mosoo dem Màkka?
Amu waa ñaan Asan laajoon nga ma ko. Amin yaa rabbi, Yàlla na ñëw rek.
Imaam, da nga dem Màkka de.
Amin yaa rabbi. Gëm naa ko nag.
Da ngay dem Màkka incha Allah.
Gëm naa ko nag.
Waaw, kon léegi bu fekkee ni jël nga alal joo xamante ni Da nga see jaay sa bopp wala nga sàcc ko.
lewul. Waaw.
Wala
boo ca demee Màkka te alal ji du bu lew, moo xam da ngaa carte, da ngaa sàcc, daa jaay boppam, nu mu tappalee daal ba Même triandé, foqati alal, noo ko defee te mu leen alal ji lewatul ci yow, mbaa daganul ci yow, boo ca demee Màkka, bàkkaaru ñàkk a dem Màkka wàcc na la.
trian nag.
Maanaam ëllëg Yàlla du la duma ci lu tax demoo woon Màkka, dem nga, mais amoo aj moom.
Amoo aj.
Waaw.
Waaw.
Parce que li nga
léegi bu fekkee ni da ngaa leb Asan, mu lebal la nga dem Màkk, ñëw ñu ganale ba pare, Asan maanaam fayoo Asan daa Asan bàyyi la, léegi am nga aj walla?
waaw, Waaw, bu dee Asan mën na laa muñal.
Léegi bu la Asan fayee ko nga ne ko yoraguma nag.
Ah déet.
Am li fi ak fayoo Asan aj gi dugg gut.
Waaw, li ñuy bañ ci kiy dem Màkka yoreel nit mooy mu yoreel ku ko taxawu. Mais nit mën naa am bor dem Màkka.
Ah, kon station ni ku yor bor waroo dem Màkka.
Ah déedéet, dañoo war a leeral.
Ah, nañ leeral nag.
Ku yor bor te taxawu wuñ la, mën nga dem Màkka. Xamoo ne mën ngaa yor bor ci banque bi yow ba pare dem Màkka, mais weer wu dee yaa ngi fay ndànk-ndànk.
Ah waaw, loolu xam.
Mais bu dee nag da ngaa yore xaalisu jàmbur, kooku ne moom daa bëgg nga fay ko tey tey parce que app bi ngeen joxoon jot na, nga ne ko du ma la mën a fay parce que damay dem Màkka, dañ naan la déedéet, xaalis bi lewatu la. Boroomam taxaw na temm ne nga jox ko, jox ko. Mais ki nga xam ne dane la nag noo ma fayee baax na, nga di ko fay ndànk-ndànk, bu dem Màkk jotee jógal nga dem Màkk, boo ñëwee continuer di fay ndànk-ndànk te doo ci am benn problème.
Léegi boo ne ko ma demee Màkka, bu ma ñibbisee weer bu njëkk bi, bu weeru dee rek ma fay la, nga ñibbisi weeru dee fayoo ko nag.
Waaw, mais na la topp.
Ah.
Na la topp comme yow mayoon nga ko.
Gars yi am na oustaz ma dégg mu ni feek fayoo ko sax aj demul.
Ah déedéet.
Même xarum tabaski loolu la si wax. Nee na xarum tabaski boo ko lebee xam naa dinañ si dikk. Demal.
Dinañ ci ñëw, mais déedéet, aji Màkka su dee laata ngay dem dalaa takk taxawal ne fay ma, te boo ko fayee doo mën a aji, charia danaan la fay ko.
Bañ a aji.
Su dee nag moo ne la demal ba ñëw nga fay ma, yow aj gi moom jàll na.
Jàll na.
Léegi dem nga ba ñëw, aj gi bokkutul dara ci li ngeen di wax. Léegi nag li des mooy poñe ko mu fay la sa alal, mais du def benn njeexantal ci bor bi mu la yoreeloon, parce que yaa ne ko woon mën ngaa dem ba ñëw nga fay ma.
Loolu leer.
Kon aj gi moom rëcc na. Waaye léegi nag topp ko bor bi mu fay la ndànk-ndànk.
Léegi mbërum làmb bu bëree ba daan am si xaalis, wala musicien bu tëgg concert am am si xaalis, dagg ticket dem Màkka.
Waaw.
Dara nga si.
Waaw, moom day xanaa damaa bañ a tudd mbërum làmb kese, dama naan rek mboolem ñiy yëngu ci yii caaxaan yu mel nii.
Am po, waaw.
Muy football, muy basket, muy làmb, muy bëree, muy yin xewal léegi lu metti li ñuy dóorantee te mbëri di dem fa MMA la xaw ma. Xeet yooyu yëpp.
Fecc ak carte ak
yëpp, fecc ak carte ak tappaleeg yooyu yëpp, nga xam ne alal ji lislaam nanguwu ko. Loolu ku ci dem Màkka amoo aj, mais bàkkaaru ñàkk a dem gi wàcc na la.
Wàcc na la.
Duñ la wax lu tax demoo, mais aj moom kenn du la ko konteel ci lislaam.
Loolu leer na. Loolu yi leer na imaam Ababacar Sy la noonu lañ si barastikoo aw si tabaski gi daal di wàcc si. Tabaski googu imaam. Am na ko ni bu fekkee ni amoo loo tabaskee nga gis ku la mën a lebal am xar wala nga mën a lebum xar ñu lebal la. Tabaski gi moom maanaam teg nañ ko ok doo nga si des. Saa boo ko fayee ñu ok ko, mais bu la leeree ni fayoo ko moom, ndawal nga am, amum tabaski. Ak it lan mooy njariñu tabaski ak kan moo war a def tabaski?
Tabaski moom ki ko mën. Werante wi ci boroom xam-xam yi def dañ ne ki ko mën mooy koo xam ne njëg gi soxlawu ko.
Njëg gi.
Maanaam kii bu jëndeem tabaski, terewu ko joxe lekkam, naanam, wala fay facture am mbaa fay location am, yii yëpp dindi na ko.
Waaw.
Desal lu mat a jëndum xar.
War na ko. Am na ñu ne nag lay waral azaka mooy tax tabaski war la, mooy nga njëgu tabaski gi doo ko soxla ci at mi.
Doo ko soxla si at mi.
Xam nga loolu kon buñ ko toppoon.
Kon de Sénégal, est-ce que Sénégal kon tabaski wàcc nañu.
jeex na. Kon xam nga buñ ko toppoon ñii tabaski ci fii ci réew mi Beneen bi ci des, am na ñu ne déedéet, tabaski jar na même bu doon ñaari mbubb képp nga yor.
du bari, du bari, du bari, du bari.
Nga jaay benn bi tabaski wax. Xam nga tey ki nga fekk mu yor jesneeram bu baax, macha Allah, yor ci ñaari jesneer ba ñett.
Waaw.
Tabaski ñëw amul xar, boroom xam-xam yi nee nañ jar na nga jaay benn jesneer bi 100 000 francs, jënd ci am xar tabaskee ko. Tabaski yegg na foofu, donte ñaari mbubb kese nga yor, waaye benn bi mën nga cee doxi soxla.
Waaw.
Nee na mën ngaa jaay benn bi jëndee ko tabaski.
Jëndee ko tabaski.
Léegi nag ki mu war mooy góor ak jigéen ñépp la war, waaye su dee jigéen gi am na jëkkër, jëkkëram mën na koo yóbbaale ci tabaski mi.
Mën na ko yóbbaale, jërul ñuy rey ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, bu dee mënu ko, na ko jëkkëram yóbbaale, mais bu mënee, mën naa reyal boppam. C'est pas forcé jëkkër ji yóbbaale ko, su dee amul la ko jëkkër ji di yóbbaale.
Bu dee amul.
Waaw. Doom it kazalika, bu dee mënul, bàyyi dina ko yóbbaale, waaye su mënee na jëndal boppam tabaski. Maanaam daal képp ku mën, kenn warulaa yóbbaale. Ku mënul nag, mën nañ laa yóbbaale. Ki nga xam ne nag moom dafa leb.
Waaw.
Dafa leb tabaski mi.
Waaw.
Mën nañ koo nangul mu leb de, waaye à condition que moom dane
Waaw.
la 5 lay jot salaire am.
La 5, waaw.
Wala le 10 la ñuy fayee ko. Xam nga tabaski ren gi ragal naa dina jege ay côté le 6 la yooyu jëm le 7. Su ma juumul côté yooyu daal la, en tout cas du ma ne le 6 wala le 7 wala le 5.
Du sori.
Mais soriwul ñetti fan yooyu. Entre 5, 6, 7. Te fekk moom mi ngi fayeeku le 10. Mu ne waa ji jox ma xar mi parce que jotaguma salaire, mais le 10 ñun dinañ ñu fay.
Waaw.
Buñ ñu fayee ma dugalal la sa salaire. Loolu mën naa nekk.
Waaw.
Loolu dagan na. Li ñuy bañ koy mooy.
Léegi bu ñu ko fayee le 10 dugalut salaire bi nag.
Ah déet, war na, war na, loolu moom bàkkaar la.
Su waree dina am tabaski wala du am tabaski?
Ah non, am na bàkkaar.
Waaye am na tabaski.
Ah bien sûr. Ndax moom am na xaalis bi, da koo bañ a def. Mais am na xaalis bi dafa takk. Mi ngi ñëw. Ki nii bañ mu leb, xam nga mooy kan? Mooy koo xam ne daa yorul. Kii xaalisam mi ngi nii di tege, mais le 10 la ko mën a jot.
Waaw.
Kii nag dafa yorul. Moom xaarul le 10, xaarul le 5, dafa yorul sax.
Ku wurta leb.
Kooku warul leb xar mi. Ba pare teg ko ci Yàlla baax na, après lu njëkk a ñëw rek.
Naa la fay.
Naa la fay. Loolu la sharia di bañ. Kooku moom bu mu leb. Kooku kenn lebloowu ko parce que kooku yorul. Kooku tabaski wàcc na ko. Moo tax tabaski ki ko mën la, mbaa ki ko mën xaalis bi di ñëw te yegseegul, mu ne man la 5 laay fayee ko, ñu ne tabaski le 2 la. Moo tax sax gars yi liñ xewal am na solo, mooy avance tabaski.
Avance tabaski, waaw.
Nga xam ne balaa tabaski ñëw, ñu dugalal la dara ba pare di la ko dagg ci weer yi ndànk par ndànk ba keroog muy jeex. Kooku xaalisam daa dajewul, mais ma nga fa, moo ko moom, lebu ko, xaalisam la, da koo jiital. Mais ki yorul moom, kooku kenn lebloowu ko.
Kenn lebloowu.
Na essayé, bu mënee mu jënd, bu mënul mu jënd bëy, su mënul mu jënd añ bu neex rek defal njabootam, teral leen.
Waaw, waaw.
Jàpp njaamuram ba beneen.
Loolu leer na si tabaski gi, loolu nga si doon kii.
Waaw.
Waaw, loolu day macha Allah am na solo. Kon ñu bàyyi xel si loolu yi. Mooy tabaski gi ñu dëgmal, yàlla nañ si àgg ak jàmm.
Amiin yaa
fekk ko te tal ko te sunu borom defal ñu si ay xéewal.
Amiin yaa rabbal
Voilà, sàmm jikko yi ngi fi. Voilà, léegi Ismaïla Madior, est-ce que du ma si dem ba ñëw doon sàmm jikko yi?
Acca.
Imam, ñi di dafa am lu ñu leen doon toppee.
Waaw.
Ñoom Moustapha Diop. Waaye bokk na si Ismaïla Madior Fall mi nga xam ne moo fi indi woon bracelet yi, expliqué ñu ko.
Waaw.
Xamal ne kuñ ko war a takkal, lii boo ko defee lii, lii mën nañ la koo takkal, leeral ko ba mu leer daal. Date ba mu ko defoon ak heure baag bis ba yooyu ba mu dellusee. Moom lañ ko takkal ne ko mën ngaa dem sa kër nga toog digloo.
Allahu akbar.
Waaw.
Yàlla. Yàlla. Asan.
Ndeysaan.
Ah, nañ bàyyi xel Yàlla. Ah, man xafira bi'ra li axi waqa fihi.
La ilaha illallah.
Mu ne ku gasal teen sa mbokkum jullit wala sa mbokk rek nga gasal ko teen, gasal ko ndëgg sërëx pour mu daanu ci, soo moytuwul yaa ciy tàbbi.
Wallaay ndeysaan.
Wolof ne yéene néeg la, boroom a cay fanaan. Ñi ne déedéet, néeg daa yaatu, danga naan yéene ab tib la, boroom a koy wanaasu. Waaw, moo tax tamit lépp lu waay di def tey na ko rafetal, parce que mën na laa dab ëllëg. Li wér te wóor mooy Lam yi Ismaïla bi mu koy indi, ku ne ko woon 2026 yow lañ koy takkal, 2025 yow lañ koy takkal, du def benn pexe pour lam yi ñëw.
Wallaay du ñëw.
Te moom sax bi ñu ko dafa gën a garaaw. Moom ñi mu daan takkal dañ daan wër Ndakaaru, duñ génn Ndakaaru, mais ñi ngi doxi seeni soxla di liggéey di ñëw. Moom dañ ne ko bul génn sa kër. Loolu metti na trop.
Bul di jokkoo ak ñenn ñi, bul di wax ak ñenn ñi.
Waaw, mais lu gën a metti loolu xaw ma ko. Assane, amul lu gën a soof.
Léeg-léeg booy romb ko ni ko Bàyyi da ngaa xëyagut, mu ne nu muy xëyee.
Non, ak lam bi ñuy gis ci tànk bi sax, xëy na sax ñin ko takkaloon ay jamono am na ci ñu bëri dañu demoon.
Ñooñu dañ daan kontaan, seen doom yi dañ si daan fo.
Waaw.
Ñuy fotow kontaan si loolu, am si fierté.
Waaw, mais contexte yee wuute.
Waaw, mais kii moom du si am fierté.
Non, non, parce que tuuma yee bokkul. Mën naa jël ku mel ni El Malick. El Malick ba fii may wax ak yow, am na Sénégalais yu bëri boo leen laajoon waaw El Malick moom lan moo taxoon ñu takkal ko lam bi, dañ naan la xaw ma ko.
Non, nee nañ daa am audio buñ déggoon mu xaw a nuroog moom.
Waa audio.
Ñu ne ko audio bi yow la, mooy du man, ñu ne ko en tout cas nuróo ngeen, takkal lam bi.
Te ki def audio bi nee na man la.
Waaw.
Déglu naa.
Bàyyi li njàmbur bi maa def audio bi, ñu ne ko waaw loolu du si dara, na takk rek.
Takk par force.
Lii kenn mësu koo gis, imam.
Mi ngi noonu. Moo tax moom bu takkee lam bi du rus. Day xam ne politique lañ ma ko takkalee.
Waaw.
Mais Ismaïla moom liñ ko tuumaal ci ger, loolu mënu ko expliquer njabootam. Sama papa lu tax ñu takkal ko lam bi? Ñu ne papa da doon ger, wala boog dañ ko doon ger. Te boobu moo yore yoon. Li ñuy tuddee justice ci réew mi moom moo ko yore.
Oh.
Loolu wax dëgg Yàlla dafa garaaw. Loolu moom tuuma ji rek jekkul woon, jaaduwul woon.
Waaw.
Moo tax daal nañ moytu naagu.
Waaw, est-ce que ñi xaw nañoo muus, est-ce que mënutoon a def ni Moustapha Diop? Ndax ku demee ni Moustapha Diop nee nañu moom buy séq ak yow, maam day fexe gisante yow, mu wax la nga wax ko. Boo demee mu yónni Assane ni ko boo demee mu jox la, bu nga dem mu jox la loxo ak loxo nga dem.
Nga xam ne moom du ñëw.
Maam moom doo am audioom, doo am appelam, doo am signature am, te li mu bëgg da nga ko def.
Politicien.
Moom la teg. Léegi Ismaïla Madior mi nee nañu moom bi ko waa ji ger di ko jox xaalis, ñoom ñaar la woon, kenn yëgut.
Ok.
Bi mu koy delloowaat ñoom ñaar la woon.
Waaw.
Kenn yëgut.
Waaw.
Léegi moom moo toog si émission bi ni man de am na ku ma doon jox. Moo ma jox, waa delloo naa ko.
Waaw, 50 millions, mais ma delloowaat ko ko.
Tey jii bu taxawoon, bu ko même bu ko waajee waxoon mu ne loolu du dëgg, xalaatuma ko te dinaa ko plainte, waa ji ne mënu koo prouver fenn ndax lañ joxante woon signature amu ci. Ay toog waxante rek la woon.
Dëgg la.
Léegi kon est-ce que sànkut boppam?
Non, non, Ismaïla moo sànk bopp.
communication mënuñu koo Waaw.
Man bi mu ko waxee nee naa man xaw ma lu mu jublu ci wax ji. Xaw ma ko. Lan moo tax nga di ko wax? Yow leer na la ne tentative de corruption délit la.
Waaw, nga ni doon nañ
Yow nga ne doon nañ ma ko def. Te yow yaa yore justice.
Waaw.
Waa ji ci boppam jamono bi mu ñëwee di la ger rek moom yoon jàpp na ko.
Yoon boobu nga ko war na jàpp.
Yow nga ba ko mu dem. Déjà complice lañ lay jàppee yow.
Ah oui.
Lu mën a xew association des malfaiteurs boobu, pour mu génn ci dana jafe. C'est-à-dire loolu erreur la. Far nag ay xibaar génn na delloowu ko ca saasa. Dafa garder xaalis bu lu yàgg.
Di xaar waa ji Mottaliwut.
parce que voilà pour mottali. Xam nga yooyu du neex a weddi, mais 50 millions nit jox la ko léegi di la ger, nga yëkkatiwaat joxaat ko ko ci saa si rek nii nii mu simple. Non, war nga ko wax yow loo ma yabee ba di ma ger.
Ah oui.
C'est-à-dire yow lan nga gis ci man ba di ma, c'est-à-dire sax xaw a tàngal tuuti, mais diplomatiquement jox ko ko nii comme ça. Non, Ismaïla man li ko wax loo xaw ma ko. Mais pour man erreur bu rëy a rëy la def. Toogal boppam ci télé di wax ne dañ ma doon ger, ma jëlaat xaalis bi delloo. Loolu moom mënoon na ko bañ a wax. Wax dëgg Yàlla boo xëy na nag.
Ku si demee ni Ndeye Saly it moom.
Waaw.
52 xuma 3 lañ ko doon laaj.
Waaw.
Mu joxe 57.
Waaw.
Moom da joxe na 57.
Waaw, pour bañ a tëdd kaso. Xam nga lii nag Assane.
Waaw.
Am na lu muy tegtale mooy dafa mel ni ñi nekk nii tey ci régime bi ñoom ñoo ëpp chance ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a gouverner avant 2012. Ñii ñoo ëpp chance. Macky Sall.
Waaw.
Bi muy def reddition des comptes bi, lii amu ko woon. Doon na jël waa PDS di dugal ci kaso bi, ñu nangoo dugal te génnewuñ dërëm.
Ah oui, génne.
Ñii ne kuñ ne yut na kaso bi nga yuqi poos yi teg ci taabal ji. Moo tax ma ne ñii ñoo ëpp chance.
Ñi ñoo ëpp chance.
Ñii au moins sax ñi ngi naan dajalee gum nañ nangam, dajalee gum nañ. Karim Wade tëdd na ci kaso bi 3 at.
Gisuñu dara.
Un franc joxewu ko.
Ñoom xëy na
Fii benn nit ngay naan ñiig mu lay génneel ay milliards.
Xam nga ni kon est-ce que du nañ ko doon defee ni ko Mimi Touré doon defee, ndax it bu fekkoon defee nañ ko comme nii.
Waaw.
Man bañ see dugal politique. Ndax lii man dégguma si ministre de la justice.
Loolu it ci la bokk.
Dégguma si maa ba léegi yoon mooy defal boppam. Te bee Mimi Touré moo daan ñëw.
Loolu dëgg la. Moo lay wan ne bii daa sérieux.
Waaw, te it déggu dara sunu loxo. Ñu téye woon it kenn joxewul tus.
Déedéet, joxewuñ dara.
Bii nag Ndeye Saly mi ñu laaj 53, moom mu indi 57.
57 pour mucc rek.
Tani leen li ngeen ma tuumaal defuma ko.
Ba pare joxe 57.
Ah waaw. Léegi est-ce que dem dem ñoom ñu defoon ni sax Tabaski Ngom te ne wutoon.
Moo lay wan ne-
Ñu tuumaal la li nga ni lii de diw laa ko jox.
Parce que ñaar la.
Ñu ne ko boo indee fay ko ñu bàyyi la, boo ko fayut si kaso bi nga jëm bañ lijjanti ko, muy naa dem si kaso bi mais yoruma dërëm ndax diw laa ko jox. Man si kaso boobu ba léegi tëdd.
Dafa tànn Non, xëy na ñoom dañoo jàpp ne tëdd kaso ñoom neexul, waaye da nga taqal sa bopp.
Est-ce que kii mënut na tëdd?
Sa dignité mooy nga fexe ba kenn du la tuumaal càcc. Waaye yow bu ñu la tuumaalee nga fay rek mooy taqal nga sa bopp. Léegi yow sànq nga sa dignité pour bañ a dugg kaso. Bëgg rek man bon sama der nangam na nga saraxe sa der pour bañ a tëdd kaso. Waa sëñ bi yaa xayti segam kaso méttee ne nii. C'est-à-dire kaso mi ngi doog a am valeur.
Mi ngi doog a am valeur bu njëkk
Fi ngay gis waaw ay nit di teg ay centaine de millions pour bëgg a mucc kaso, ay milliards pour bañ a tëdd kaso. Mais nag loolu pour man baax na, mais day nekk ay leçons yu rëy a rëy ci ñi nga xam ne yeggseeguñu. Man Yàlla xam na ne am naa yaakaar bu wér ne am na ñoo xam ne fi ñu toll ñu ngi paqueté di xaar pour bu ñu leen woowee, bu ñu leen tànnaloo kaso ba mbaa remboursé, ñu yëkkati xaalis bi remboursé. Waaw.
Damaa dégg ñu ni lii comme nga joxee ko après ñoom ñu continuer seen liggéey, bu ñu xamee ni yaa ko def dañ naan la léegi kat li ñu la doon tuumaal yaa ko def, ñàkk nga xaalis bi, waaye kaay ñu àtte la. Neen dañ leen di àtte. Loolu kon est-ce que wóor na?
Dañ lay àtte de. Ñii Ñii ñi ci rëcc sax bëriwul.
Nga fay ba pare dañ la àtte. Déet, moom mii sax dégg naa dina dem taxaw baar ñu xool ba xam danañ ko daan wala dañ koy daan nangami wala mën naa am sax ñu daan ko dem mu dem kaso ba tey.
Ñoom ñi joxe ñëpp la ñuy àttewaat te ñi ciy rëcc du bëri.
Kon mënutoon a bàyyi bañ àtte ko rek dem kaso ñu àtte ko.
Non, day Day jàpp ne bu tëddee kaso day metti ci moom.
Bu ko daanee mu doog a fay.
Kaso neexul de, Assane.
Mais imam, yow da ngay xool nga joxe sa xaalis perte.
Ba pare mën ngaa tëddi
Nga dem ba jëmmi jamono ñu àtte ne lii yaa ko def, yoon daan na la. Il faut nga tëdd kaso ndax lii nga def.
Nga ñàkk xaalis. Waaw.
Léegi nag boo ko tëddoon yoon àtte la ni la Daan nañ la un mois da nga fay nangam.
Setal nañ la.
Bu ko defee boobaa nga xam ne yoona la sant fay nga fay sax, boobaa duñ xam ne yow.
Effectivement.
Maanaam sa cooku quoi. Mais yoon moo la wax nga fay, da ngaa war a fay.
Dégg naa la. Dëgg la.
Est-ce que loolu dàqut?
Léegi jiiñ nañ la càcc gi.
Waaw.
Fay nga xaalis. Ba pare mën ngaa tëdd ci kanam. Mooy yow perte buubu, perte buum ga, bant ba nga yeewoon damm. Buubu xam nga mooy golo ko mag. Perte buubu, perte buum ga, bant ba nga yeewoon damm mooy. Mais Assane, gars yi xam nañ seen bopp. Am na ci yoo xam ne boo ci taqul, Assane, buñ la doon rey doo ci joxe million.
Wallaay doo ko def.
Assane, ku la fekkoon fii nga toog mu ne la yaa sàcc 10 million.
Ah oui.
Sàccu ma, ñu ne la joxeel 10 mbaa nga tëdd kaso, nga joxe 10. Ah non non, Assane, du yombee noonu, da nga naan tëj ma mais sàccu ma ko.
Ah, tabaski mi de dégg naa bi mbokk yi jógee naan ay question dañ leen déedéet. Xaalis bi joxe naa ko, ki ma ko joxee na ñëw taxaw ñu taxaw ñu layoo.
Ah man de lu ma jëlul du ma ko fay.
Ñu ne ko kaso nga jëm, mu ne naa dem kaso boobu ba korité, avant korité ba léegi mu ngi tëdd si kaso bi.
Korité maa ngi fàttali kay ba ma naan tabaski Korité war na ko faa fekk.
Di xaar Moustapha. Moustapha dindi nañ mbalaanum kiir laayam.
Ba léegi mi ngi
Mu defi dëbb dëbbalam ba demut, ñu dindiwaat mbalaanum kiir laayam, suba lay dem te xam naa suba mën naa am ñu mujj dossier am bee. Mais ndaw si moom nee na fii ak saa boobu bañ may àtte maa ngi toog di ko xaar.
Mais est-ce que du joxe pour mucc ci nga foofu? Parce que gars yi bu kaso bi taxawee ñu joxe de, Assane.
Non, kee moom ma ngi sa kaso, Moustapha kay laa, Moustapha moom bu ko ndaw si gañee day joxe xaalis moom, du moom xalaatut ay kaso.
Day joxe, man gëm naa ne duñ tëdd kaso, dañuy joxe. Mais joxe bi baax na, Assane.
Baax na, moo gën tëdd bi.
C'est que nan joxe parce que tëdd bi ñun amaluñu njëriñ.
Waaw.
Nan indi xaalis bi rek d'abord. Bu xaalis bi dajal.
Mais seen suuf si dégg naa maire yooyu noonu yi ñu woo nii, kenn ku nekk am nga xaaju dëkk de.
Ah bon?
Waaw.
Ah, nañ ko nangu rek.
Ah.
Nangu rek. Nangu rek.
Ñoom seen ñoom ñoo doon maire ya, ñoo daggal seen bopp moom ko.
Waaw, nga nangu ko. Te loolu dañ leen cee war a topp de, loolu waruñ ko nangu sax bàyyi la.
Ah.
Maanaam dañ ko war a nangu ba pare tegaat la ci ay daan. Même bu dee tëddoo kaso, dañ la war a tegaat alamaanu xaalis bu bare ci nangu gi nga nangu suufi jàmbur yooyu nga xam ne askan wee ko moom. Man jàpp naa ne nangu ko kese kese bàyyi la nga dem doyul. Nañ la ci tegalaat ab sanction.
Sanction bi kay mooy imaam, ñun la sa suuf sii nii dafa ñu si hôpitalum nangam ak kasob nangam si wet gi ak ab terrain nga libéré ñu ko balaa 2000 nangam.
Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg de.
Toog Waaw, kon ñu
Sinon nga dem ci kaso. comme ñoom boo ne kaso rek ñu génn xaalis. Ba tey montant ku ci nekk buñ la tabaxloo woon hôpital Sénégal dootu am jafe-jafe.
Waaw, ñii kay kon ñu tabax ko de, moo leen gën a dem kaso de.
Ah, en tout cas nañ goxi xaalis bi, sénégalais yee ko moom. Loolu mooy
Sénégal yee moom xaalis bi nañ ko goxi.
Waaw, bu ci dara yërmande am.
Ah, doy na waar, waaye jàmbaar lañ de, wax dëgg Yàlla ñu ngi goxi de moom Ismaïla Madior. Imam.
Naam.
Dialogue bi, xam nga dialogue?
Dialogue, waaw, dialogue national mooy waxtaan.
Gars yi de am na ñoo xam ne lànk nañ, nee nañ du ñu dem ndax gars yi dañoo teg seen stratégie, wax la ñu war a waxtaane ba pare. Président Diomaye nee dafa bëgg a yokk doole yi premier ministre, donte premier ministre fi mu nekk nii si acte yi nga xam ne mi ngi koy teg si liggéey bi, maanaam sës na, waaye nag si ay loi ki droit maanaam dafa néew doole lool. Ba lu mu def ñu ne amul droit def ko.
Waaw.
Nee na daf ko bëgg a yokkal bu baax a baax, pas Ousmane mais premier ministre bu fi ñëwati di si dox.
Waaw.
Noo gisee loolu?
Waaw, man de jàpp naa ne dialogue moom, ab politicien dafa libre dem dialogue ak ñàkk dem dialogue. Waaye man dama gisoon ne dem moo gën.
Dem.
Waaw, su doon ne contexte politique la nag, nga xam ne ay affaire tic tac la, su la neexee bañ a dem. Mais man damaa am njortu ne Diomaye tic tac taxul mu woote ko. Loolu laa njortu, parce que contexte yi ñu nekk moom amul problème ci doxal li mu bëgg a doxal, amu ko par rapport ak dialogue yi daan am fekk dëkk bi ni ci ay tension, am na ñoo xam ne dañoo bëgg a dem élection, am na article yu leen teree dem fi mu ne nii. Man contexte boobu gisuma ko. Mais ñoom pour man, ah man de li ma dégg Diomaye wax, moom joxe ne yim bëgg ñu waxtaane ko ba pare. Mais montant président tëjul bunt bi, dana leen yéen leneen lu ngeen gis ne war nañ koo dugal ci waxtaan wi. Mais ñëw leen indi loolu ñu dugal ko ci.
Ah oui.
Léegi Assane, boo ne ko président bi wootee, nga ne ko du yow yaa war a tànn li ñu war a wax. Léegi kan moo ko war a tànn? Yow. Léegi yow boo ko bëggee tànn, mu ne la non non, man maa woote, du yaa may tànn li may wax. Kañ ngeen di jubboo? Président bi woote, wolof moo ne ku la woo dina la wax mbaa mu jox la. Mais Assane, munoo woo Sénégalais yi te waxoo tomb yi nga war a wax. Man dama leen di woo ne leen bëggoon naa ñuy waxtaan ci nangam ak nangam ak nangam. Est-ce que yéen am ngeen lu ngeen dolli ci tomb yi? Ñu ne waaw, man su ma sañoon ko dugal ci nangam ak nangam ak nangam. Nii la ñuy defee dialogue. Su fekkoon président dafa ñëw ne ñetti poñ yi la ñuy waxtaane, point. Mais man de li ma dégg da leen wax ne su ngeen amee yeneen point yu ngeen gis ne mën nañ ko ci dugal, wax leen ñu dugal ko ci. Mais lay jeex na. Kantaan nag ndax dafa bëgg a yokk dooley premier ministre bi, loolu am na ci sañ-sañ, loi moo ko ko may, parce que ñun régime présidentiel la ñu nekk, mooy régime boo xam ne président bi mooy buur, mooy bummi, moo yore doole yëpp yëpp.
Neexoon xëy na ñëpp tëdd 21 heures.
Yëpp bu ko neexoon suba su suba mu def décret ne à partir de 21 heures bu kenn génnati.
Te kenn du génn.
Kenn du génn.
Mel moom.
Képp day metti rek, waaye kenn du génn. Ku génn gaa yi jëflante ak yow. Xam nga Assane, jooju doole ñu wante dëgg bëri na. Surtout man déglu naa ci Cheikh Omar mu wax ne président laata muy nekk président, ñoom nekk nañ ci kaso bi, moom muy wax ne président dafa yàgg gëm ne président de la république doole jin ko jox dafa ëpp. Nu ñuy def ba wàññi ko? Te nee na boobu nekkul président.
Waaw.
C'est-à-dire kon moom xaarul ba nekk président bëgg a nakkal premier ministre am parce que xaritam la. Non, man jàpp naa ni idée bi jiitu na ko. Même su ko jiituwul woon, moom mooy président. Su demee ba gis ne lii ñu ma sas, gis naa ne diis na diis goo xam ne kii ci sama wet, waxuma mu nekk premier ministre de, moom am na capacité nekk président, mais loolu sama chance la man. Mais kii am na yoo xam ne munu ko def ndax lan? Loi mayu ko ko. Mais man damay def loi mu may ko parce que compétence yi mu am. Wax dëgg Yàlla nag, bu ñu waxantee dëgg, président yi fi jaar, président Diomaye yi ci ëpp chance ci premier ministre bi mu am. Mooy moom am na premier ministre boo xam ne président Diomaye bu ko neexoon mu génn Sénégal toog fa un mois te buy nelaw day xërën, xelam day dal ci ñaar: kim fi bàyyi bir na ko ne mën na koo doxalal réew mi benn, ñaar, bir na ko ne kim fi bàyyi du ko wor, ñett, bir na ko ne kim fi bàyyi projet bi muy doxal moom projet boobu lay doxal. Mais président yi njëkk yi amuñu woon loolu. Benn, seen premier ministre lu ci gën a bëri daawuñu am capacité yenum réew. Président bi ci boppam daanaka moo lay mujj di la former ak di la yéegal ba nga mujj yegg sax ci yenn dayo yi. Mais lii contraire bi moo am. Ñaareel bi ci des, confiance bi war a am dëgg-dëgg daawul am seeni diggante. Président yeeg premier ministre yi daan am, da daan am limite. Te li la koy won mooy heure bu ñu dawee tuuti rek njaxas am ci seeni diggante. Ñetteel bi ci des mooy bokku leen woon benn projet. Président bi moo yore idée yi di xalaat, di la wax naan la defal nii, defal nii, defal nii, suba suba mu changé ko. Kii nag yéen ñaar da ngeen a bokkoon benn projet di ko tabax avant ngeen di nekk ba nekk président, moom moo ko bëggoon a doxal, far mu jox la ko yow. Kooku boo ko koy joxaat di tukki, sa xel day dal parce que da lay leer na projet am rek lay doxal. Moo tax ma jàpp ne Waaw, te donte sax li ci nit ñi di wax mu bon dox na ci tapis bu rouge bi, waru ci woon a dox buy kii président, c'est-à-dire man yooyu dama jàpp Voilà, lu tax muy dugg ci avion bi.
mooy échec. avion bi muy laal.
Waaye nit ñi dañoo bëgg détail. Waaye man jàpp naa ne diggante Diomaye ak Sonko, Sonko yelloo na lu ëpp dox ci tapis rouge.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla nag. Ak dugg ci avion présidentiel. Avion présidentiel nga xam ne footballeur yi sax bu ñëwee di dem fii gànnaaw ñu jox leen ko.
Sa premier ministre di la liggéeyal nga ne mënu cee dugg, c'est-à-dire yooyu moom, pour man ay politiciens yu ñàkk programme ñoo ko doon wax.
Ay politiciens yu ñàkk programme. Ñi nga xamante ni nag am nañu programme mooy ñii di waa Sàmm Jikko Yi. Imaam Ababacar Sylla jiite ko. Fi mu nekk nii nag, loolu ñu naan bës bi ñoom ñoo ko yenu, loolu ñu naan kóolite gi ñoom ñoo ko yenu, waaye loolu ñu naan Sénégalais yi topp nañu leen, jox leen drapeau bi ni leen lu ngeen def ànd nañ ci, ñoom ñoo ko yenu. Ndax wax dëgg Yàlla, fi mu nekk nii koo wax rek mu ni loolu daal waa Sàmm Jikko yaa nga sax bu ñu kenn fonton. Waa Sàmm Jikko yi nag, loolu ñu nekk muy xeex lu jëm si wàllum Góor jigéen.
Góor jigéen. Waaw.
Sama imam ba ne nee na moom imam Babacar Sylla mi bu ñëwetee fexeel waaye ma dégganteeg moom.
Ndeysaan.
Sama imam bi. Sama góor gi.
Ah waay. Waaye maa ngi koy nuyu waaye.
Mouhamadou Lamine Sall bu Louga.
Ah, ndeysaan.
Ah, daal jàpp na ni li ngeen nekk nii moom xaw naa raxi.
Rax na lan, politique?
Rax no politique, caaxaan, yeneen ak yeneen. Mais Ba Assane, il faut nga indi ma maag imam mi, il faut ñu bokk plateau. Ma ne ko imam saa boo paree rek, xam naa moom dana doon plateau bu neex lool.
Amul benn problème.
Ah.
Amul benn problème.
Waaw, imam Lamine moom.
Sori nañ loolu.
Moom ndeysaan dafa bëgg débat, débattre, dafa bëgg waxtaan.
Non, amuñ ci problème.
Ah.
Amuñ ci problème, dafa tolloog ne ñun mënuñoo nekk ci kuréel.
Ah. Ah.
Ñun ñu xam ne li ñuy def ñun dafa sérieux ci ñun. Benn nit taxaw fële, bëgg a dugg ci suñ biir xol yi, ne ñu li ngeen di def sérieux wul ci yéen, te moom nekkul suñ biir xol yi. Mais loolu lañ dul nangu rek. Ah bien sûr, man xaw ma li nekk ci xol, waaye nag moom dafa bëgg nekk ci suñ xol yi, nee na lii ñuy def nii moom dëgguwul ci suñ xol yi, leneen a ko lal.
Ah waaw.
Comme Yàlla da koo yabal mu dugg ci suñ biir xol yi.
Mais Dafa gis seen doxalin, xam leen.
Ah, yonent sallallahu alayhi wa sallam day mooy ngën gi mbindéef. Da daan woo saxaaba yëpp mu ñu ñëw, mu ne leen Yàlla yónni wu ma ci seen biir xol yi, ci seen jëmm yi dong la ma yónni, li ngeen di def kese laay àtte. Ndax li ngay wax gëm nga ko gëmoo ko, sama yoon nekku ci. Ab saxaaba rey na nit koo xam ne bi mu koy jub moom xamoon na ko, nee na yéefar, ah, jàpp ne yéefar la. Jamono yu xeex yu metti, mu daw di ko dogale, waa ji yëkkati loxo yi ne laa ilaha illa Allah, wan ko ne ko man jullit laa. Mu ne ko da ngay fen, da ngaa bañ a dee rek, rey ko. Bi mu ñëwee mu nettalil ko yonent sallallahu alayhi wa sallam, diw sax jub naa ko, waaye saay saay naafiq la, dafa ragal ma jub ko, mu naan laa ilaha illallah, di ma won ne jullit laa. Mu ne ko nga def ko nag? Mu ne ko ma caw ko jaasi ji parce que daa bëggoon a rëcc rek, mais day fen. Yonent sallallahu alayhi wa sallam de xola addinaam yëpp tukki, mu triste ba bët yu xonq, muy tudd Yàlla naan laa ilaha illallah. Ne ko léegi nan ngay def ak laa ilaha illallah bi mu wax yow? Noo kii nga rey? Mu ne ko nan ngay def ak laa ilaha illallah bi mu wax, nooy def ak moom ëllëg? Mu ne ko mais yaa rasulallah, da koo wax rek te gëmu ko. Mu ne ko da ngaa xar xol bi ba dugg ci. Waa ji commencé am problème nag. C'est-à-dire ñun foog ñu xam ne Yàlla yabaluñu ci xolu jaam ñi de, Assane. Nit ki àtteel ay jëfam rek. Su jëfee lu baax, baax na. Su jëfee safaan, nga ne safaan la.
Imaam moom yéen wax dëgg Yàlla marque à culotte la leen def moom, lu ngeen def mu dénoncé leen.
Non, moo tax yëguñu ko nag.
Ah, da ngeen ko war a yëg nag, mu ngi seen kaw de.
Mais mi ngi marqué, mais est-ce que tere nañoo dugal suñuy bal? En tout cas ñu ngi dribblé ñun, bal bi dugg na ci camp yi. Li wér mooy dribblé nañ ko ba dugal ko assemblée. Xam
Ñu ngi koy siyaar moom imaam Lamine Sall bu Louga, sunu sëriñ boobu ma ngi si séentum weerum Tabaski ma. Nee na sunu baay bu baax boobu nee na gars yi moom, nee na gars yi si kii bi rek lañ nekk, si korite gi rek.
Waaw, mais tabaski kenn du ko séentu.
Waaw, dañuy séentu weer yëpp léegi.
Waaw, mais juróom, man dama gëm ne 12 weer yëpp la ñu war a toppatoo Sénégal. Mais Sénégal korite ak tabaski dong la ñuy toppatoo.
Waaw, korite ak tabaski rek.
Bon, ñi ëpp boog, du ma wax ñëpp Sénégal yëpp. Mais loolu tamit jaaduwul pour man, weer yi dañ ko war di benn par benn.
topp. War di topp di ko wax
Te sax rajo yeeg télé yi, man damaa jàpp ne dañ ñu cee war a dimbali bu baax. Mooy lan? Chaque fin du mois war nañ génne communiqué buy wane ne weer wi mi ngi tollu barab sàngam. Mais Assane, loolu du côté sax une minute. Weer wi feeñ na démb. Tey la benn fan.
Mais bi may nekk daara dañ daan tëdd ba guddi ñuy yee naan jóg leen sikkar ndax dañoo jàpp weer wi. Li Dakar amatu fi de xanaa. Am na daa amatut.
Waaw, non, mi ngi am, dañ ko communiqué wul.
Mi ngi amatu.
Waaw, non, mi ngi am, dafay sore nag. Loolu la ñuy tuddee éclipse.
Mais ma ñëwee Dakar rek léegi dégguma ko de.
Bon, ñun julli nañ ko fii ba tàyyi.
Si guddi gi.
Waaw, xusuful xamar am na fi, mais nag léegi li ci ëpp partiel bi mooy am, maanaam genn wàll gi mooy nëbbu. Jàpp weer wi la ñuy wax, mais du jàpp weer wi, mais suuf si da koy nëbbu.
Ah, gars yi naan day dem bu dara dañ koy topp ay at di ko di tëgg du gestu, waaye benn yoon nag lay gestu ñu caw ko mu daa dugg ci biir nii duñ ko gisati, buñ sikkaree di sikkar di jàng ba mu ñëwaat.
Non.
Moo tax ñu daan fanaane sikkar.
Non, est-ce que xam nga ne weer wi moo ëpp suuf si ñu nekk?
Weer waan?
Weer wi ñuy seen nii ci kaw mu mel ni làmp.
Weer wi xam mën naa ko def nii.
Waaw, weer wi moo ëpp suuf siñ tëdd ñun.
Suuf si.
Suuf si.
Weer wi muy gis ni muy def.
Waaw, su ma la doon jox misaal diggante weer wi ak suuf si nu ñu toll, mi ngi mel ni nga yore égat bul. Du xam nga égat yi ñuy bulee nii, benn bul. Nga méngale ko ak paan. Gis nga ni paan bi yaatoo. Mooy weer wi. Gis nga ni bul bi ndawee. Mooy suuf si. Nu ko ëpp la weer wi ëppee suuf si. Sori gim ñu sori moo tax mu ndaw.
Te imaam, kon xanaa kon weer wi asamaan ëpp ko.
Non, weer wi.
Te tuuti la si asamaan de, mu dee xool asamaan tuuti la fa.
Weer wi newul ci asamaan si.
Comme ni.
Mi ngi ci diggante bi. Weer wi yeggul asamaan. Weer ak asamaan jote wuñ dara.
Ah, weer wi lu ko téye moom?
Kàttanu Yàlla kese.
Si.
Comme suuf si ñu nekk nii, weer wi, jant bi, suuf si, ñetti bul la yu def nii.
Suuf si.
Waaw.
Suuf si daa taaju si suuf.
Tegewul ci dara.
Suuf si.
Dara.
Imaam, ba li nga wax.
Wóor na Yàlla, tegewul ci dara. Xam nga woon loolu yow.
Imaam, suuf si de.
Tegewul ci dara.
Suuf si.
Fan la tege ci suuf? Suuf tege ci suuf. Suuf bi mu tege fan la tege?
Ay waay, Yàlla na maam.
Yàlla mooy Karim. Est-ce que xam nga suuf si day foloti nii rek ci jaww ji? Nii nii mi ngi daw.
Suuf si.
Nii day daw de. Day foloti nii ci jaww ji di wër. Nii. Moo tax ci suba gisoo woon fii jant bi.
Waaw.
Léegi boo génnee foo koy gis fii?
Waaw.
Nga foog ne lan moo ko indi foofu? Suuf si moo wëlbatiku di wër jant bi de.
Ah. Jant ma yaakaar day dox di dem.
Non, non, suuf si mooy wër boppam ba pare di wër jant bi.
Imaam, li nga wax ni ba doo si am problème.
Déedéet, ak maa xam li may wax. Suuf si day wër boppam nii di tourner. Bu tourner fii, suuf si bu jógee fii, bu defee nii, xam nga koñ bi. Bu defee nii tourner nii ba tourner waat.
Waaw.
Mooy benn fan. Su defee nii wër jant bi nii ba fii waat mooy at.
Suuf si.
Waaw.
Ah.
Mais buy wër nii lay def moom, day def nii. Day wër boppam di wëraale jant bi, di def nii, di wër boppam di wëraale jant bi naan nii. Heure bu wëree boppam am na bés. Bu defee nii di wër boppam, di def nii di wër, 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 ba yegg si fii mu tàmbalee woon, muy 12 weer lay wër jant bi. Su defee nii wër boppam mooy 24 waxtu lay wër boppam. Waaye moom day folete, muy jant bi, muy weer wi, muy lépp ci kàttanu Yàlla kese la tegee. Di folete nii ci kàttanu Yàlla kese. Léegi nag nii jant bi, weer wi di dawee, suuf si di ko dawee, léeg-léeg dañuy def nii croisé. Xam nga weer waa ngi nii ci misaal, suuf saa ngi nii di dem, day dem benn jamono suuf si day dox diggante jant bi ak weer wi. Jant baa ngi nii, su ko nëbbee ci la ñuy wax ne jàpp nañ weer wi, fekk jàpp ko, suuf si ko nëbb. Mais bu yàggee day def nii féete nii à kaw, di jël ci lumière jant bi di niital suuf si. Mais bu ñuy wër dañuy dem ba benn jamono dañuy aligné ñoom ñett, teg teg, mu mel ni montre égout bu def midi 0 minute. Loolooy tax ñu ne jàpp nañ suuf si, jàpp nañ weer wi. Waaye weer wi tegewul ci dara lu dul ci kàttanu Yàlla, suuf si tegewul ci dara lu dul ci kàttanu Yàlla, même jant bi tegewul ci dara lu dul ci kàttanu Yàlla. Wa shamsu tajri li mustaqarin laha. Fee mu ne wal qamaru qaddarnaahu manasila. Fee mu ne wa kullum fi falakin yasbaxuun. Gis nga, nee na suuf seeg jant beeg yépp sunu boroom a ngi leen def ñuy féey ci fëlëkam yi ci kàttanu Yàlla. Maanaam sunu boroom dafa wane kéemaanam ak kàttanam ci ni mu bindee asamaan ak suuf ak weer ak jant. Sori gim sori nag moo tax nga koy seen mu tuuti lool, nga defee ne mën nga koo def nii sa loxo. Benn misaal laa lay jox. Ñun saal bii ñu toog, avion xaj na fi? Xaju fi. Saal bi avion xaju fi, xam nga ne. Avion bi su naawee ba ca kaw asamaan si, Daanaka da nga naan lii mën naa koo téye sama loxo.
Waaw, mën nga koo def nii.
Sori gi rek moo tax, mais bu soree day tuuti. Waaye weer wi moo ëpp suuf si, jant bi moo ëpp suuf seeg weer wi.
Jant bi.
Waaw, jant bi moo ëpp suuf seeg weer wi ay millions de fois laa wax de, waxuma ñaari yoon, ñetti yoon de, ay millions de fois la ko ëpp.
Wala lii imaam danañ si dikkaat.
Non, lii dinañ ci mës a ñëw, ñu gën koo yaatal.
Bu ma dépassé la man.
Waa kéemaan.
Dañ maa jàpp di ma windeel li ngay wax fi mu ne nii daal.
Dinañ ci mës a ñëw.
Bopp bi moom dana kii. Mais dinañ si gën a ñëw waxtaan si loolu.
Dinañ ci mës a Dinañ ci mës a Kéemaan la.
Si kéemtaan yi la. Ba xam it asamaan, ndax damaa dégg ñu ne asamaan am na fu mu defee nii.
Déedéet.
Ah.
Non, non, xanaa xamoo asamaan du lu ñuy fëgg nii koŋ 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 nii comme ni nga koy gisee mel ni terrasse.
Dem ba yàgg ñu ne asamaan fii la yem, amut.
Non, non, asamaan niveau la, mais du ab kii bu ñuy fëgg nii.
Amul fu mu sëpp.
Déedéet, sëppuwul fen. Li ngay seen nii defe ne fee la yem.
Waaw.
Foofu boo fa yeggee doo gis dara.
Baax na danañ waaw, am na fa àdduna bi yam.
Waaw, àddina am na fu mu yem.
Du mooy asamaan si, àdduna bi du mooy Yàlla, mooy kii bi di.
Àddina bi lu tuuti la par rapport ak asamaan si.
Ah.
Àddina bi ñun mooy suuf si ñu nekk ci misaal. Suuf bi ñu ne benn bul la rek bu xaw a mel nii, comme lii. Bul nii la mel.
Suuf si lépp Lépp.
Nii suuf si lépp nii la mel, ab bul forme bu mel nii sax la am.
Àdduna.
Waaw, lépp li nga koy gis nii, nit ñi ñoo dëkkee nii wër ko. Nit ñi dañoo dëkkee nii ci kaw suuf si, terewul muy tourner te kenn du ko yëg. Xam nga lu tax doo ko yëg? Da ngaa miin ci suuf si, da nga fee yàgg. Xam nga ñan ñoo koy yëg? Liir buy dooru judd. Boo gisee xale bu juddoo du mën a dox. Gis nga tey yow mi miin fas.
Waaw, fas de xam naa ko moom, foofu moom loo fa wax mën naa si indi ay leeral.
Yow mën ngaa taxaw ci kaw sareet di dawal fas.
Waaw. Waaw.
Est-ce que saa Njóogu mën na ko? Foogu ma ko de.
Mënu ko de.
Xamul tax? Miinu ko.
Xamu ko, waaw.
Boo ko bëggoon a taxawloo ci fas wi nii, nga ne ko bul jàppandu fenn, taxawal rek di dàq mbaam mi, dàq fas wi muy daw, nga écarté taxaw ci nii. Kërëj kërëj, daanu bu nekk ngay def. Mais ki ko miin mën na taxaw di dàq muy daw sans.
Waaw.
Parce que daf ko miin.
Loolu de am na moom.
Suuf si boo fi yàggee, booy door a dikk, boo taxawee da ngay sentir ni muy wëree, mais boo yàggee dootoo ko yëg.
Tey jii émission bi.
Waaw, moo tax nga gis fas, xar, bëy, nag dañuy juddu dox, mais bu ne cëpp buy jóg day daanuwaat.
Waaw, dama koy gis.
Di jóg di daanu, mais bu taxawee tuuti ba maîtriser ko rek, miin système bi, day taxaw. Xale buy dooru judd, buy jàng dox di daanu, di jàng raam di daanu, mais bu demee ba miin système bi taxaw diju. Ma jox la misaal, gis nga douche yi boo ciy dugg, lu mu xeeñ xeeñ, boo ubbee mu xeeñ la, mais boo duggee ba tëj, dootoo yëgati xeet.
Waaw. Léegi nga dëgg de.
Balaa ngay dugg moom, mais boo xasee ba dugg ba tëj ab diir tuuti.
Jeex na.
Yow.
Am na solo, imam. Waa Sàmm Jikko Yi doon nañ def conférence de presse. Lu ko waral? Waa Sàmm Jikko Yi nee nañ daje woon nañu ak El Hadji Malick Ndiaye. Maam jaar jaaru ñii biñ faloog léegi, Sàmm Jikko Yi fan lañ jaar?
Waaw, xam nga Assane, ñun dafa am xeex bu ñu nekk te gëm ko. Mooy xeex ne góor jigéen dañ ko war a criminaliser, wala boog dañ ko war a teg ay daan yu diis. Yokku mbooleem liñ jàpp ne dafay dooleel ak ngóor jigéen, ñu dajale yooyu yëpp dugalaale ko ci biir, sanctionné waale ko. Loolu ñi ngi ko tàmbali woon 2021 lañ ko ràbbu ab loi pour yóbbul ko nguuru président Macky Sall. 2022 lañ leen ko dugalal, ñu rejeté ko, ne ñoom gisuñ ne loi bi am na njëriñ. Li wér te wóor mooy président nee na fii ak mi ngi fi ak nguur jigéen du fi am. Ñu rejeté loi bi. 2023 ñu dugalaat ko, ñu rejeté waat ko, ne loi bi du fi am. Te nit ñi xam nañ ne ak ngóor jigéen mi ngi avancé ci àddina bi. Nekk ab agenda bu leer naññ boo xam ne Donald Trump ñëw na fii ci Sénégal, wax ne moom daa bëgg ñu légaliser ko. C'est-à-dire kon tubaab yi ñi ngi defi pexe pour loolu am. Su la neexee mën naa laa yokkal ne Mélenchon taxaw ne nee na moom bokk na ci ñi xeex France ba ñu daganal fa ak ngóor jigéen. Xam nga loolu la laa ci jublu mooy kon lii agenda international la. Mooy ku taxawul daañu fexe ba def ko sa réew boo ko nangoo. Parce que ñu ngi yor seeni financement yu bëri. Kon pour ñu xam ne lii lu existé la, amul benn lien ak li nit ñi foog naan la ab jigéen bu xaw ma góor gu xaw a jigéene nekkuñu foofu. Nit ñi xam nañ ne ab agenda la boo xam ne àddina dañ ko tëral pour indi beneen xeetu nit bu bees ku ñu tuddee ab homosexuel, may ko ay sañ-sañ, jox ko ay àq ak ay yelleef yoo xam ne lépp lu nit di am da koy am. Waaw, léegi sëñ Assane, ñun loolu ñu xeex ko jamono yi mag yi président Macky Sall, ñoom ñu bañ na duñ ko def. Régime bii fi nekk tey, tàmbali ci premier ministre Ousmane Sonko, wax ne moom bis bu ko Yàlla joxee réew mi dana voter loi boobu. Ñoom ñu ñëw au pouvoir. Mais Assane, ana lan moo gën a jekk nga dem fàttalil ko loolu?
Yàlla jox na ko réew mi.
Jox na ko ko bon. Ah, jox na ko moom. Ah.
Moom mooy président bi.
Waaw, mooy bon, Sonko mooy Diomaye, Assane. Sonko mooy Diomaye, dañu wante dëgg. C'est-à-dire bon, man mënumaa jàpp ne Sonko mën na bëgg ci Diomaye lu mu deful. Tekkiwul nag ne lu Sonko digal Diomaye da koy def. Dama gëm ne du ko bëggal lu koy yàqal. Man gëm naa ne lépp lu Sonko di proposer président Diomaye day nekk lu koy dooleel ak lu koy dëgëral ak lu koy may ndam.
Te jàpp naa ne lu mel nii bu ko proposé dana nekk lu koy may ndam, parce que bu fekkee décret présidentiel la moo ko mën. Léegi sax nekkatul décret présidentiel, léegi def nañ ko proposition de loi. Yóbbuloon nañ ko président Macky Sall. Waaye léegi lu gën a rafet duñ ko yóbbulaat ñii. Léegi lan la ñuy wut ci mbedd mi taxaw di yuuxu? Kii nee na la su ma sa loi bi bis bu ma faloo naa ko def. Dëgg la, mooy président, nekkul président, mais ki nekk président moo ko fa teg. Balaa ngay taxaw ca mbedd ma di sànni ay xeer, bu dee dëgg rek moo la ñor, mais doo dem fàttali ko ne ko: ah, loi bi nga ma digoon de, bëgg naa mu jàll, mi ngi nii.
Waaw, léegi yow bala ngaa àgg si mbedd mi ak ñi nga xam ne am nañ si gis-gis ak yooyu.
Waaw.
Léegi yéen projet de loi bi, bu ngeen ko bindee, yéen a ko bindal seen bopp wala ak it déposé bi, bu ngeen àgg waxtaan ak ñoom, bu ngeen àggee lan la, maam nan la demee?
Waaw, léegi daal bi ñu demee, comme njëkkoon nañoo gisi président assemblée waxtaan ak moom.
Gars yi neen ñii dañoo toog rek bind, xam nañ liñ bind baaxul.
Gars yi dañ ñu yab rek.
Ay daara lañ. Ah, est-ce que bind nañ ko arabe sax?
Waaye français lañ ko bind. Waaye xam nga ne muy man, muy oustaz Makhtar, muy sëñ Babacar Mbuub, muy sëñ Adama, muy Adja Ndeye Diop, kenn ci ñun munta bind ab loi constitutionnelle buy dugg fii ci suñ constitution yi, mënuñu ko. Parce que du suñu domaine, duñ ay juriste. Am na beneen fànn bu ñu jàng bu bokkul ak suñu loi classique yi. Mais am na ñu fi Yàlla indi ñoo xam ne ay juriste lañu. Est-ce que xam nga suñ politiciens yii, da nga defee ne loi yi ñuy dugal ñoom ñoo koy bind? Dañuy dem jox ay juriste ñu bindal leen ko. Ñun ay juriste lañ ko jox, ñoo xam ne nu ñuy ràbbee loi lañ jàng. Ñooñu ñoo ko bind, ñoo xam ne ay constitutionnaliste lañ, di xool sax loi bi pour bëgg bu ëllëgee buñ ko yóbbuwoon ca Conseil constitutionnel kenn du ko rejeté. Bind ko mbind mu mucc ayib. Musuñ ko won benn cadre, benn juriste mu wax ne loi bi niñ ko bindee baaxul. Ba ci suñ jataayu démb bee ci mujj. Mais Amadou Ba juriste la. Amadou Ba def na droit. Amadou Ba xam na lu bëri ci loi. Métal xam na ko. Fekkante nañu assemblée biñ ko liiree, même démb Amadou Ba dane loi bi moom gisu ci dara lum ci mën a sikkal. Lenn nag am na, mën naa am yun xool ñu dolli ko ci. Waaye li fi nekk moom, macha Allah, noonu la ko waxee, macha Allah, loi bu mucc ayib la. Mais moom gis na ne, jàpp na ne aayul ñu amandé yeneen dolli ci loo xam ne jàpp nañ ne xëy na waroon ngeen koo dugal te dugalu leen ko. Mu ne loolu peut-être est-ce que mënuñ koo xool, te loolu sax daa proposé rek ne est-ce que mënuñu amandé ñu xool ci loolu.
Waaw, pour mu gën a complété wu.
Pour mu gën a complété. Mais ñoom waxuñ ne loi bi am na problème, waaye loi bi ñàkk problème tekkiwul na bu ëllëgee mënuñu war a wax waaye yéen est-ce que bu ngeen ci dugaloon nangam tamit du gën a baax. Mais loolu tekkiwul ne bàyyi li nga doon wax la. Mën naa am moom mu gis benn phénomène boo xam ne ci wàllu éducation bi la nekk, wala ci santé la nekk, wala ci leneen, mu ne lii nañ ko ajouté ci loi bi, lii ngeen def nii baax na mais jàppul lële, wala réseaux sociaux yi, wala TikTok bi, ah, wala Facebook bi, nan la ñuy def ba ajouté ko. Loolu liberté député la mu amandé ab loi. Kooku kenn mënu ko tere député boo yóbbul loi, bu ko neexee mu xool ko ba pare ne dama ciy amandé dara. Mën nañ ko ko nangul, mën nañ ko bañ a nangul, loolu waa assemblée ñoo koy def. Mais problème mu mbindum loi mi, man tiituma ci, parce que ñi ko bind ay boroomi xam-xam ne yoo xam ne loolu keese mooy seen njàng, mais du ñun ñoo ko bind. Te fi mu jaar wane na ko, kenn mësul dégg ku sikkal loi bi fii ci Sénégal, kenn mësul ko. Te xam nga loi bi li muy lag-lag yépp, Assane, bu amoon problème mu ni ñu ko bindee, foofa la nguur gu njëkk ga di jafandu. Ñàkkoon a am fu ñu jafandu moo tax musuñ ci wax. Léegi nag bi ñu demee ñun dalal nañ. Wax dëgg Yàlla, président Ayib Daffé dalal nañu, ànd ak ñoom Amadou Ba, Cheikh Omar Bamba Diop, tabaarakallah, ak lu mat 10 député ak benn sax wala ñaar, ndax ñoom soxna Seynabou Yacine moom ci sunu paar la ñëwee woon. Daa am ñoo xam ne dañ ne ñoom dañuy ñëw bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Ay député lañ, mais dañoo nekkoon membre Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñoom lii dañ ko mës a gëm. Ah, bi ñëwee ñu dalal ñu, presque nekk nañ fa 16 heures ba 18 heures passé.
Ngeen di waxtaan.
Waaw, ñuy waxtaan. Xam nga loolu mooy nit ki ubbil na la Non, ñun ñëpp, kenn ku ci ne jël nga kàddu.
Kenn nit doon wax wala yéen ñëpp a wax?
Man jël naa fa kàddu, Oustaz Makhtar jël na kàddu, Adja Ndeye Diop jël na kàddu, sëñ Adama jël na kàddu. Bi waxtaan wi ubbee sax, ci biir membre yi am na ñeneen ñu def intervention, parce que waxtaan la woon, ku nekk di wax ni nga gisee mbir mi. Ñun tamit ñu expliquer leen historique Sàmm Jikko Yi, li ñu tax a jóg, fi ñu jaar, liñ doon xeex, fi ñu jaar ba yegg si fii, wax leen ne lii lañ bëgg. Ñoom it ñu jël tontu. Tontu ba benn la, ñoom ñëpp ku ci ne engagement nga jël ne ñun lii suñu dige la, ñoo ko diggee woon te dañ koy def incha Allah.
Kun ci jox kàddu boobu ngay wax, xëy na ku ci xaw a yaatal tuuti mooy Amadou Ba, comme moom juriste la. Ñoom ñëpp ñu ne ñun loi bii dañuy jàpp ne sunu loi la parce que ñoo ko engagé woon, dañ koy matal. Waaye suñ comité directeur 130 personnes la, fii 10 personnes a fi toog. Da ngeen ñuy may buñ demee ñu defal compte rendu yi 120 yi des. Te gëm nañ ne ñooñu même engagement bii la ñuy am. Te xam nga loi bu ko benn député dong engagé day dugg assemblée. Kenn kese. Voté bi nag yow ci nga soxla majorité. Mais lii respect mooy Ayib lu mu nekk nekk président groupe bi, su jëlee loi bi jël engagement, war na informer ñi des ne leen ah ñii de waxtaan nañoo ak ñoom, lii lañ gis, lu ngeen gis. Ñooñu bu ñu engagé ñu defal la compte rendu.
Waa léegi, ginnaaw bi ngeen ko joxee ñoom buñ ko saytoo ba pare, daal di koy teg ni xam naa dinañ ko dugal. Ñu demaat ñaata temps ngeen leen may, at wala ñaari at? Wala yéen moom seen yoon nekkatu si ginnaaw def ngeen leen war rek. Seen yoon nekkatu si.
Waaw.
Wala da ngeen jekki-jekki nii yëngal leen fu ngeen toll?
Ah non, dinañ leen laaj, c'est-à-dire comme jox nañ ko, di nga ko may mu def compte rendu wam. Nee nañ ñoom dinañ ko saytu ak seeni conseil juridique. Loolu normal na, asa nit mënoo ñëw jox ko loi rek ne ko gëmmal voté, mais au moins nga may ko ne ko xoolal li ma la jox. Mu xool ko.
Bu fekkee teg nañ ko fi at.
Déedéet, loolu non, loolu mënul Non, ab loi kenn du ko xool at.
Ndax di ngeen laajaat ni ngeen fu ngeen toll? Ah kay, am na loi yoo xam ne ba léegi wotee guñ ko, jamonoy Macky ba léegi ma nga foofa ñu dugal.
Waaw, mais loolu nag du yoon parce que loi bi dafa bokk ci urgence yi. Waaw, léeg-léeg nit ñi ne noo du urgence, mais urgence la. Urgence la parce que nit ñi dañ ko yàgg xaar. Te sax ñoom loi bi yàgg nii baaxul ci ñoom, xam nga loolu. Loi bi ni muy lag-lagi nii baaxul sax ci régime bi parce que lii dafay nëbbu sax ñoom seen liggéey bi ñuy def.
Nit ñi nekk fi naan góor jigéen, góor jigéen rek.
Jeex na. Au lieu ñu waxtaane li nga def, mais dañuy waxtaane ci benn loi boo xam ne yow boo ko évacuer woon mu dem, da nga gagné ay poñ yu baree bare, ñu ne ci leneen. Mais yaa ngi ko fi bàyyi. Bon, am na ko wax ci jotaay bi, lu ñu liggéey liggéey liggéey, gis nga bu loi bi jàllul, képp kuy wax ci loi bi ngay jafandu. Mais c'est-à-dire kon ñoom sax dañoo am intérêt ci loi bi. Ni ci askan wi amee intérêt, ñoom noonu lañ ci amee plus sax intérêt yu toll noonu. Moo tax ma jàpp ne ñoom yàggug loi bi sax ci ñoom lay gën a bon.
Ñoom lay gën a
Waaw, li gën a baax mooy nañ ko xool, d'accord, date bu raisonnable nag ñëpp ko xam. Danañ toog benn di ñu déglu leen, su liwee danañ laaj fu loi bi toll. Amadou sax nee nañu yooyu yëpp duñ ci egg, fu ñu toll danañ di déggante jéego yuñ ciy def, fu ñu ci toll ngeen xam ñu xam. Parce que ñun li ñu yitteel du ñun suñu jëmm yu xeebu yi, déedéet, mooy na résultat am, loi bi na jàll moo nu yitteel. Suñu yoon nekkul ci li ci des. Ndax giite ngaas fii, ñiy jaar fii wax fii, ñiy dugg fii, non, nekkuñu ci lool. Ci li ñu nekk mooy nañ fexe loi bi jàll. Ñi ngi wax, ñi ngi ñuy déglu, bu ñu leen woowee ñi ngi ñuy wuyu, bu ñu bindee message ñi ngi tontu, toog ak ñun di waxtaan nan la ñuy def ba dugal loi bi si. Assane, pour man lii mooy yoon wi gën, te lii mooy diplomatie, te lii mooy démocratie. C'est-à-dire lii pour man moom mooy li normal. Aw askan wu bëgg dara yóbbante ko ay député am, ñu déglu ko ne ko dinañ ko def. Man jàpp naa ne yoon woowu la ñu nekk, te jàpp naa ne mooy yoon wi gën fi ñu toll nii.
Mooy yoon wi gën. Léegi noo gisee taxawaayu ku demee ni Karim tam ni si yéen la bokk, ku demee ni sunu baay Mame Makhtar Gueye si yéen la bokk, ñoom ñëpp ñu àjjuma sax dañu waat doxu ñaxtu pour ñu lijjanti mbirum góor jigéen, ndax nee nañ daal góor jigéen ba dañ koo xool mu nekk bitim réew, tàllal na tànk bi, nee na ma nga woon sa bâtiment ba. Ginnaaw wax na sa bâtiment ba la nekkoon, dañ dem bâtiment ba doxu fa ñaxtu.
Ñax fa ñaxtu.
Yéen ndax di ngeen dem sa bâtiment ba?
Non, ñun ñaxtu wuñu. Demuñu marche. Lan la ñuy marche? Ñun liñ bëgg.
Pour ñee jël loi bi, loolu lañ bëgg ngeen bëgg.
Léegi ñun lan lañ bëgg ñun pour ñu voter loi bi?
Waaw.
Waa léegi ñi ngi koy yóbbu, yóbbu nañ ko, ñu jël ko. Ne ñu dinañ ko def, ñi ngi ci procédure boobu di dox. Nga bàyyi leen fa dem di ñaxtu ci. Mais ñun loolu mënuñu ko, xalaatuñu ko sax. Ñun nekkun ci contexte di def ay manifestation ak ay rassemblement, nekkuñu foofu. Lañ doon naqarlu ci tubaab bi ñëwoon di def li muy def, naqarlu nañ ko, pare nañ ci. Loi bi nag fañ ko war a voté, mais ñun foofa lañ dem. Ñun bu ñu génnee di ñaxtu bàyyi loi bu fële, yóbbuwuñ ko. Est-ce que loolu mooy saafara mbir mi? Non. Fexe ba lu mel nii dootu amati mooy ñu fexe ba loi bi ñu voté ko. Surtout yow ki nga jàkkaarloo nee na la yow lii ngay xeex man maa la ko gën a bañ. Bëgguma ko tey, bëgguma ko ëllëg, te duma ko mës a bëgg, te damaa taxaw pour ñu voté ko. Mais kooku la Yàlla def tey moom moo am kàttanu voté loi bi. Yow loo am am xadar, loo bërti bërti, mënoo fexe ba dugalab loi assemblée. Mais sëñ bi kooku ubbil na la bunt bi ne la kaay def, nga ne da ngay marche.
Ñun eggagun ci logique gu marche. Nekkuñu fa, woote wuñ ca, demuñu ca. Ñun fi ñu nekk mooy ñi yore dogal bi mën a jàllale. Woo nañ leen, ñu wuyuñu, dalal nañ ñu, nangu nañoo jël loi bi porté ko. Ñun suñu xeex loolu la, waaye weesuwuñu foofu.
Weesu nañ foofu.
Waaw.
Mais léegi yéen da ngeen di sàmm jikko yi. Pour jikko yu bon yi, jikko yu ñaaw yi. Ñu gis ni lii benn acte la bu ngeen di xeex te kuréel yi bari si lool. Ay ñoo lànk Jamra nangam nangam, ñëpp jóg ñuy xeex, mais di dal ci seen kaw yéen. Léegi kon léegi xanaa léegi xew ay affaire jikko ak ay principe ak yooyu.
Ah, moo lay wan ne Moo lay wan ne taxul ne ñun de bi ñu jógee ba léegi mosuñoo tudd benn kuréel.
lu xew.
Mosuñoo attaqué benn kuréel. Benn interlocuteur la ñu am, mooy nguur gi. Su laajee bind, bind nañ. Su laajee dox dem joxe kayit, ñu dox dem joxe kayit. Su laajee point de presse, ñu toog wax ko ci responsabilité, ci yar ak ci teggin, delloo ko dem seen yoon. Kuréel bu ñëw ak bu ñëwul, suñ yoon nekku ci. Montant action yooyu ñu doon def, ñoom kenn ci ñoom gisuñu leen. Te montant mosuñu leen wax fu ngeen nekk. Man de, bi mbir yi tàmbalee ba léegi, dégguguma benn association bu ma gis mu bind aw kayit ci présidence, ci premier ministre, ci Assemblée nationale, ci woote point de presse. Gisuma ko ci benn kuréel. Waaye ñun montant laajuñu leen, parce que dañ xam ne du obligation ci ñoom ñu di leen woo ñuy ñëw. Suñu interlocuteur lii la. Ñoom nag xëy na dañoo jàpp ne dafa am benn espace bu yaatu bu Ànd Sàmm Jikko Yu occupé ci public bi, nangu ko ci askan wi. Ñu soxla espace boobu. Te pour ñu jël ko, foog ñu pousse leen. Ñu ne askan wi Ànd Sàmm Jikko Yi nekkatul ci xeex góor jigéen. Pour askan wi ne leen ah kon yéen la, ñu jox leen nopp. Mais ñun xëccoowuñ askan wi, ñun wujjewuñu, ñun dañuy jaamu Yàlla. Si Assane, wax naa ko keroog ci conférence de presse bi, nee naa leen ñun duñ ay politiciens, politique guñu, kuréel amuñu kuréelu politique, amun agenda politique. Ñun dañ ciy jaamu Yàlla. Élection bu ñëwee, nii la ñuy def suñuy loxo, duñ nekk benn candidat, waaye bu voté jotee dañuy voté, dañuy dem voté. Ku nekk am nga ko bëgg mu gañee, nga voteel ko, waaye duñu dem di laaj baatu askan wi ne jox leen ñu ko pour ñu defi nangam. Kuréel gi man mii ko jiite nii tey, bu élection ñëwoon ma wax ne man dama bëgg a participer élection, dañ naan ma démissionnaire. Waaw, parce que comme da ngaa bëgg a dem, moom kuréel gi demul, bàyyi ko fi. Su amee sympathie yu ne ci kuréel gi ñu la voteel, seen affaire la. Mais kuréel gi doo ko yóbbaale booy dem ci politique. Mais ñun ñii dal suñ kaw, ñoom ñëpp dañoo dem politique yi, ñoom ñëpp ay laaj baat, ñëpp bëgg a nekk député ci ñoom ñëpp, ñoom ñëpp tante nañ nekk député.
Karim mi ci gën a fees.
Waaw, ñoom ñëpp.
Mame Makhtar.
Ñoom ñëpp tante nañ nekk député.
Politique.
Waaw, tante na nekk député, daa sottiwul, daa sottiwul.
Man de Karim moom yëg naa ko, mais Mame Makhtar yëguma ne woon.
2017. 2017 kay Jamra tante na pour dem.
Pour jël.
Waaw, daa sottiwul kay, daa sottiwul. Assane, c'est que ki am ambition politique munul bokk koo xam ne amul ambition politique. Moom dafa jàpp ne lii dañ koy xeexal ay jikko te Yàlla tax, bu ca paree dellu ca daara ja dem yoonam.
Karim xamante ngeen?
Ah lool, Karim sama waay la nag.
Am nga numéro?
Ah, sama waay la lool, dañuy déggante sax.
Kon est-ce que mënatoo boo defetee benn acte nga am waaye ko mu gis ko, ndax it moom daal li mel na gisul li ngeen di def de, yéen waa Sàmm Jikko Yi.
Non, gis na ko, dañoo bokkul.
Te nee na moo ko taxawal.
Ah déedéet, Karim taxawal sax.
Ah déet.
Taxawal Sàmm Jikko Yi, luy loolu?
Moo taxawal Sàmm Jikko Yi.
Non, luy loolu?
Kuréel gi moom moo ko taxawal. Falu leen ko ba di ko buux, di ko buux ba mu génn. Waaye daal moo ko moom. Kuréelam la.
Non, gaa mi ngi gis action yi, mais dañoo bokkul ay doxalin. Loolu rek la. Mais Ànd Sàmm Jikko Yi moom, wax dëgg Yàlla, Karim sosu ko nag.
Ah, nee na moo ko sos de.
Non.
Da ngeen koo buux rek.
Ànd Sàmm Jikko Yi, bu doon kenn mën a taxaw ne moo ko sos, day nekk Oustaz Makhtar. Waaw, waaye baatu Ànd Sàmm Jikko Yi, alliance Ànd Sàmm Jikko Yi, tur woowu Mi ngi génnee ci làmmiñu imam Adama Seck.
Amul ku ko sos ku ko sosut. Imam Adama Seck.
Parcelle fii la nekk. Mi ngi bokk ci kuréel gi. Oustaz Makhtar la benn journaliste woo ne ko damaa gis ab site buy génne lu bon loo xam ne yéen ñi ne ci télé yi di waaraate war ngeen cee wax. Lii ëpp na. Ñu yërndu site ba, fekk muy teg ay prono sénégalais.
Ay lay la laa.
Ay Astu, ay Xadijatu, ay Faatumatu, ay Moussa, ay Ibrahima. Maa ngi dëkk Jurbel, kii naan maa ngi dëkk Thiès, kii naan maa ngi dëkk Saalum, di wax olof yi leer, di simmeeku ba ne dung di sëy.
Ay waay.
Mu yónnee ko Oustaz Makhtar.
Maa ngi ma ko yónnee.
Oustaz Makhtar moo jël téléphone am di woo oustaz yi benn par benn, woo ma, woo Babacar Mbuub, woo Adama, woo Pape Anne, Oustaz Pape Anne, woo Oustaz Mor Thiam, Oustaz Alioune Sall, kum xam ci nga nekk ci diiwaan bi di wax lu baax, mu woo la. Ñu dajee imam juma, imam Adama Seck, Chouaïbou Diop ak Chouaïbou Diop mi. Yow laaj bi sax Chouaïbou nga ko waroon laaj. Chouaïbou Diop mii bi ñuy sos kuréel gi mi ngi toog. Boobu maag moom ñu ngi nekk Soppi FM. Ñu toog fa lañ réunion wee, waaye mbooleem ñi nu woo, ku ci nekk da ngaa jiite woon ak kuréel. Man dama yor kuréel, mooy Islam wala xayaa bi ngay dégg fii. Chouaïbou ci ngeen bokk bi moo ko yor ak ñeneen, ak kenn ku ci ne kuréel nga yoroon. Ñu ne kuréel yii yëpp, au lieu ku nekk dem di tas ñuy xeex ay xeex, nañ boole kuréel yi ñu xeexandoo lii. Moo tax ñu tuddee woon ko collectif.
Collectif.
Ànd sàmm jikko yi. Fekkoon na ñoom Abdou Karim ak ñoom Cheikh Oumar Diagne ak Cheikh Babacar Mbuub nag ñi ngi doon xeex affaire franc-maçonnerie yi, xëy na ak affaire ngóor jigéen, mais ànd sàmm jikko yi moom xeex yii moo ko taxoon a jóg. Ñii col yu bon yeeg film yeeg yooyoo ko taxoon a jóg. Mu nekk ñaari kuréel. Ñaari kuréel yi nag, non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité, noonu lañ ko tuddee woon, non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité. Mujj gi ñu ne tur wi dafa gudd te dem ci kilifa yi di expliquer neen non à la franc-maçonnerie daa gudd.
Compliqué kay.
Nan boole rek ne ànd sàmm jikko yi, non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité, ànd sàmm jikko yi. Ñu faf rek naan ànd sàmm jikko yi. Ababacar Mbuub di ko coordonné bi ñu boolee kuréel yépp. Oustaz Makhtar coordonné na ko benn jamono, mooy diggante 2018 la yaakaar naa jàpp 2019, xaw ma 2017 jàpp 2018, mais daal am na ci diir ci at yooyu, dama bañ a juum bu mu ko ci coordonné ab diir. Après ñu jox ko Ababacar Mbuub, moo ko coordonné, coordonné ko, coordonné ko ba 2023 su ma juumul, xaw ma 24, 2023 bi mu bëggee dem élection, xaw ma 2024, 23 la su ma juumul. Waaw, 2023 bi mu bëggee dem élection ci la door a démissionné ci boppu kuréel gi. Noonu la sosoo. Waaye wax dëgg Yàlla nag, ah, Abdou Karim bokkoon na ci ñin woowoon mu ñëw toog ñu koy sos.
Ñu koy sos.
Waaw, waaye nag nekkul ne moo sos ànd sàmm jikko yi. Xëy na nag ñoom seen yeneen kuréel yi ay non à la franc-maçonnerie yu mel noonu, bon, ak affaire homosexualité, d'accord, mais quant à ànd sàmm jikko yi moom, ah déedéet nag, nii la sosoo, ñii ñoo ko sos.
Am na solo, imam Ababacar Sylla, si leeral yu am solo yooyu mu leeral si site bu mag bii di Solution TV, waaye émission bu mag bii di ci ngeen bokk. Moom borom Malika doon ko amal Cheikh Baye Assane Mesere, waaye Serigne Fallou Goumbala nekkoon si xarale gi di jàmbaar lool, macha Allah. Ñu ngi koy jaajëfal. Imam, looy tàggoo?
Li may tàggoo daal, Assane, mooy ginnaaw biñ jaaree ci yoon yi yëpp nag pour mbir mi antu, maa ngi signalé waale premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Néew na lu ma leen di tudd pour joxe message de.
Waaw.
Même su amee ñu ne ci opposition bi pour bëgg ñoom ñu échec ci loi bii, am na ñu ne ci seen biir te buñ sañoon mu échec ci loi bi. Assane, xam nga ne am na ñu nekk ci biir régime bi bëgg a taxaw contrecarrer ne loi bi bu mu jàll.
Si biir député yi.
Ci biir député yi sax taxaw ne loi bi bu mu fi jàllee.
Waaw, si biir député yi.
Ci biir député yi, te fii lañ toog ci plateau bi.
Bokk si majorité bi.
Yow nan nga mën a waxee ne yéene nga Ousmane Sonko ndam, mu taxaw lii ci àddina yépp mu dige ko, nga taxaw ne lim dige du am? Lañ defoon président Macky Sall ne ko defal wax waxeet, nga ne di nga taxaw temm ne lii mu dige woon ne dinaa ko def du ko fi defee, ba pare nga ne bëgg na mu am ndam. Na ci def attention bu baax a baax.
Loolu boo bokkut ak bëgg am ndam.
Déedéet, daa am ñoo xam ne seen bopp la ñuy lijjanti ci biir mbir mi. Seen yoon nekkul ci ëllëgu ñii ñu am ndamam déet. Mais Assane, Pastef seen programme, Amadou Ba wax na ko keroog, kenn liiru ko, ah, ñi ëpp liiruñu ko pour ñu voter leen. Man mosuma gis seen programme.
Waaw, man miit kay.
Contrat moral lañ am ak askan wi, mooy dañoo dikk wax leen, askan wi xool leen, gëm leen. Yow kooku ay waxam yooyu nga ne da nga bëgg mu teggi waxam ya sànni ko fële parce que yow arrangé tu la. Yow kooku ëllëg war a taxaw ñëwaat taxawaat ci kanamu askan wi di waxaat, ñu ne ko lëg ñu digoon, mu ne loola politique la woon. Yow nga yéene ko loolu, nga ne bëgg mu am ndam. Loolu maa ngi koy signalé. Bu ñu concentré wu ci jàpp ne opposition bi rek ñoo bëgg ñu échec, déedéet. Nit nag bu dee mi ngi lekk ci sa alal, bu ñu la waxee ne bëgg na nga échec, du neex a gëm moom ci boppam.
Sax du neex a gëm. Waaye bu njaab yàggee nga war a feeñ. Te nag yàgg bawul dara. Te lu tëë feeñ dafa yàggul. Te Assane, am na lu may dégg de. Ah, am na sax ñu fas yee bu ëllëgee boo fi toogee bés nii nga gis ñu sos ak kuréel contre Ànd Sàmm Jikko Yi, def leen face bu mu la bett.
Loolu moom kenn ñemewu ko Sénégal.
Déglu lii ma la wax de, man ci réew mi laa ne de, Assane.
Non, non, loolu moom kenn ñemewu ko moom.
Te su boobaa xoola ci régime bi lay jógee, nee na nañ ko noté nag ñu denc ko.
Loolu kay so loolu mënut a nekk.
Ah, baax na. Ah, man mii gëw ma ko de, parce que man damaa jàpp ne Pastef valeur yi ñuy woote, premier ministre Ousmane Sonko.
Yow li ñu lay xas
valeur yi muy ñëw di vote, waaw.
Ndax saa boo toogee temps bu ñu la may lu mu gàtt gàtt.
Loo ci xam lu baax.
Défendre gouvernement bi ak di leen soññ ci lu baax.
Kese.
Waaw.
Léegi suñuy xeex lu mel nii mu am ñu bokk ci seen biir di préparer ay riposte yoo xam ne nee nañ dañoo bëgg a def face pour que loi bi bu mu jàll. Jëmagul kaw de. Waaye nag xoola nañ ko noté, yàgg bawul dara. Ndax daa am
Ni koy jéem daal yeboo ñu bàyyiwaat ko, xam ne yëg nga ko.
Waaw, daa am kàddu yu fi jaar sax yoo xam ne da koo wax, signalé ko.
Waaw, am na kàddu yu ma ci
Yu fi jaar wane ne ñoom dinañ ñu def face Te ñu ngi leen di xaar.
waxoon télé direct. Am na ñaari ñu ma ci ñaari ñu.
Ah, bu laajee tudd tur naa ko tudd, nañ bàyyi ba dellu si waat rek. Waaye daal maa ngi koy yëgal premier ministre Ousmane Sonko, di ko yëgal président Diomaye. Am na ñoo xam ne ñi ngi koy gasal ay pax pax yoo xam ne ñoom dañoo jàpp ne lu koy dimbali la, mais lu koy lor la. Président Macky Sall, ñi ëpp ci ñi ko wëroon, xoola pexe yenu daan teg lépp lu ko dugal ci guute gi ñoo ko ci dugal. Am na ñuy gas pexe yu mel noonu di ko jaarale ci luwaa góor jigéen bi, bëgg leen ci sërxal ngir seen intérêt bopp kese. Waaye jàpp naa ne loolu fayda jooju gëm naa ne Ousmane Sonko du ko nangu. Loolu moom am naa ci yaakaar moom.
Xam naa incha allahu rabbi su ko laajee talaata bii di ñëw, dinañ leen ko gën a leeralal ba mu leer. Wala yéen it ngeen dem ngeen xool mbirum góor jigéen ñi ñuy wax ci plateau yi, nan lañ ci waxee. Wala ngeen xooli député yi nga xamante ni ñi ngi wax ci plateau yi, bañ leen ci laajee nan lañ ci waxee.
Lañ ci wax.
Ngeen déglu imaam, da ngeen xam li mu ngeen comparé ko. Da ngeen xam li imaam wax. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf Assane, ñu ngi lay sant di la gërëm, macha allah.
Ñu ngi koy sant baa di ko gërëm, di gërëm Serigne Fallou Goumbala te di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex, di gërëm ñi ñu doon seetaan yëpp.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.